Livré.
Waaw, xam nga lan la.
Kii du Wally, jeune milliardaire?
Jeune milliardaire.
Ah waaw.
Demaate yónneen bi, ah, su ma paree beneen yónnee dina ma ko def. Man ak maa fi nekk kër xanaa new. Ça va, soxna si?
Ça va.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant.
Banque bi fan la nekkee, côté banque bi?
Je pense que boo demee ba ci auto bu rouge bi à l'angle.
Ok, mais uyu ma, mais yow da nga baax. Man c'est Wally.
Amul solo.
C'est Wally, Jeune PDG.
Wally. Ok.
Soo gisee, soo ñëwee ba ci gendarmerie bi, boo xoolee sa côté bi, maa fi ubbi benn entreprise bi jaay parfum bu ñuy wax Pico Sène.
Yaay borom bi ko seen.
Maa ko moom.
Ok, je connais parfum yi neex ngeen di jaay.
Ci Kër Massar ku fi xëy neex maa la ko jox.
Ah.
Léegi xam nga ni ñuy def. Da ngay jël sama numéro.
Ok.
Nga xam ne dinaa la mën a employé. Damay soxla ay emploi très noir. Sa ñuulaay dafa rafet.
Merci.
Ok, je dis leen 77.
Waaw.
Tu me fais signe.
Ok, y a pas de Amul benn problème.
Après nga xamante ni dinaa la mën a jox liggéey.
Wally.
Ok.
Allez, jërëjëf.
Banque bi côté yi la.
Waaw, côté boobu.
Ok.
Salaam madame, bienvenue chez Bicocène Parfumerie. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, merci madame.
Ça va bien?
Bien, merci.
Alhamdulilah.
Donc dañ ma wax ni que vous vendez des parfums qui sont top top top. Donc là, je suis venue aujourd'hui pour xool lan ngeen may proposer et tout.
D'accord madame, tu es venue à la bonne adresse. Bicocène nag proposé na leen ay gamme de parfums yoo amul fenn, des parfums de niche, des parfums authentiques et des parfums semi-niche. Aussi am nañ bara parfum. On a plus de 17 senteurs. On a choisi parmi les meilleurs avec des niveaux de sillage exceptionnels. Te tam mais boo paree ci loolu yëpp, dama lay bàyyeeg sama ambassadrice en cosmétique bi wax ak yow ci wàllum cosmétique nga defar sa teint.
Madame, ñëwal.
Kii jënd na ba pare.
Wally.
Waay.
Lépp sama wote gisuma ko.
Wally kay bi nga ko yónnee ba léegi ñëwul.
Ñëwagul.
Waaw, xam naa day taxawal, day taxawal rek.
Waaw, dafa mën taxawal trop sax.
Ah baax na, ki jënd na parfum.
Waaw, jënd na ba.
Non, da baax rek, dañ koy yónni mu taxawal, xool ko, xool ko man tey.
Waaw.
Moo nekk bés bi may toog wala bés bi may bàyyi. Man kese nekkuma fi employé.
Yow Eh Wally, eh yow, bu ñu la nee wax yow lan ngay wax? Tu te prends pour qui yow Wally? Depuis ma yónni la, yaa ngi def ay heure te maa ngi war ay am ay commandes ñu war a livrer.
Waaw, xam nga lan la.
Kii du Wally, jeune milliardaire?
Jeune milliardaire fan?
Ah waaw.
Mu jógee fan? Ban jeune milliardaire?
Kii fii lañ tase au fait ci ginnaaw, mu ne ma moom bi ko seen.
Man.
Yow ko seen.
Bi ko seen, waaw.
Banque de laa ko yónni woon, gis nga maa ngi koy kaas déjà mu def ay heure ba pare aw man maa war a wax moom muy wax.
Dama doon seetlu rek. Dama doon
Ah, dëkk bii. Bu yeboo ku ne na jël matuwaayam.
Wally, xoolal, préparé say clic say claque nga xam ne man dama lay dàq. Jeex na, tàmb nga lii. Kii dafa tàmb lii. Mais yow da ngay exagérer yow déjà yow maa ngi lay jël di la yërëm di la fay salaire. Ba pare ngay dugg dina bi ko seen yow yaa ko moom. Da ngaa bëgg a ruiner suñu réputation.
Ñoo ngi jégalu bu baax.
Kii dafa bëgg ruiner suñu réputation.
Ñoo ngi jégalu bu baax.
Ñoo ngi jégalu madame, jëlal say bagages. Merci ah. Merci.
Kii moom dañ ko dàq bu soobee.
Dañ ko dàq.
Non, non, bàyyi leen ko,
Non, non, à la prochaine. Yow amoo jom sax. Eh, laajuma la.